Sama yaay nag ñaanal ma si, sama yaay bi nga xam moom ma jur. Nañ bàyyi xel ci droit d'auteur am boobu nga xam ni moo aju ci morceau boobu di Ndaga Ndiaye ak yeneen yi nga xam ni teg nañ ko ci. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko wér. Sonko mooy Jomaay nag, Jomaay mooy Sonko. Fii lañ ko tëggee, fii ci plateau bi. Ma leen di ñaan rek nag, bu ñu demee ba Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay nekkatul Sonko, nañ ñëwaat fii ñu waxe ko fi. Mais je réitère samay propos ci ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko, di sama premier ministre. Nañu jàppale débat bi jax. Loolu dañ ko soxla ci réew mi. Ñii bu ñu nekkee kaso, ñii nga ne leen bu ñu dem ci plateau yi, mais débat ñun lan lañ fi def? Dama ne nii may defee liggéey bi, am na ñoo xam daf leen soof, ñoom laa njëkkee doog a wax ñi mu saf. Li tax ma njëkkee ñi mu soof nag mooy jox leen cër, jox cër ñi nga xam ni vraiment ànduñu ak man ci ni may doxalee liggéey bi ak mbaa sax ni ma ciy wax. Loolu moo tax ma njëkkee leen ñoom ñi nga xam ne li may def neexu leen. Kon bu fekkente ni dama xëy gis leen ñu génn, génn boobu itam dama koy rafetlu à sa juste valeur, awma benn commentaire bu ma ciy def. Loolu du ma def lu dul rafetlu ko. Tey wax na riir ni ko ministre de la culture bi waxee woon. Yaakaar naa ni loolu itam lu factuel la, mën ngeen dem gis ko. Le ministre de la culture bi muy wax na riir ca la tax mu doon ko wax itam xam ngeen ko. Sama yaay nag ñaanal ma si, sama yaay bi nga xam moom ma jur, ni ma ni coow li toll, Yàlla na sa wér toll noonu, Yàlla na say xéewal toll noonu. Donc maa ngi ñaan Yàlla ñaan boobu nangu, te bu nangoo naa ko bokk ak ñëpp. Képp koo xam ne dugal nga sa loxo ci coow li, moo xam nga wax ci lu baax, moo xam nga wax ci lu bon, ñaan boobu ma sama yaay ñaanal, Yàlla naa ko bokk ak yow. Ba ci ñi nga xam ne sax dugguñu ci coow li, dafa dugg rek seen nopp ñuy wax Ndaga ak wax leneen, jàpp leen ni ñaan googu maa ngi koy bëgg a bokk ak yéen. Ci lu factuel ba tey, man Yàlla dafa def woy bi dama ci interviewé góor gi ñaari yoon, parce que Yàlla dafa def man awma ay questions yu complaisantes ci sama liggéey. Benn bi, je me rappelle très bien, boobu maa ngi nekk Oxygène FM, c'est vrai que yàgg na, ma nekkoon ci desk culture bi. Ni ma daan recevoir ñi nga xam ne acteurs politiques, ay acteurs culturels lañu woon, noonu laa ko recevoir. Mu ñëw ñu waxtaan ci woy bi, man ak moom. Mu wax ma cosaanu woy bi fan la jógee, wax ma lu aju ci wàllu xaxar naka lay demee, wax ma kasak, wax ma leneen, wax ma yu bëri. Beneen bi, c'était aux États-Unis, fekk mu dem Washington moom góor gi ci benn festival, ni mu koy defee fu bari ci àddina bi, léeg-léeg mu def ko Allemagne, léeg-léeg Italie, léeg-léeg France. Ci festival yooyu mu demoon Washington. Bi mu demee Washington jaar New York, ci rajo Modou International ñu interviewé ko. Ma dugg aussi ci li nga xam ni mooy interview ci émission bi, mu ñëwaat ak moom ci li nga xam ni mooy woy bi nga xam ni mooy Ndaga Ndiaye. Mu tontu ma si moom góor gi, même réponse yi la ma joxaat. Li may wax ni Alain Jigal bi nga xam ni moo nekk ci rajo Modou International ca New York, yaakaar naa ni yor na archive yi, jombul itam dina ci dikk ak ñun. Loolu nekk lu factuel, loo xam ni itam lu ci am la. Ñu koy rafetlu parce que na riir bi li tax ma wax ko mooy droit d'auteur dafa am solo, te yaakaar naa ni itam ñi nga xam ni ñooy jiiti acteur culturel nañ bàyyi xel ci droit d'auteur am boobu nga xam ni moo aju ci morceau boobu di Ndaga Ndiaye ak yeneen yi nga xam ni teg nañ ko ci. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, moom El Hadji Bou Kounta Ndiaye. Ci noonu damay wax nag directement ak le premier ministre bu Sénégal. Loolu nag xanaa sañ naa ko wax ak le premier ministre du Sénégal muy Ousmane Sonko. C'est vrai que conséquences yi xam naa ko, parce que boo nee le premier ministre ngay waxal, xam nga ni amatuloo affaire ak kenn ku dul moom directement. Am nga affaire kon ak keneen ku dul moom directement, moom le premier ministre Ousmane Sonko. Li ma bëggoon na ko wax mooy man na ma déglu, bu ma fay, bu ma fal, na ma déglu. Mi ngi fay ay nit di leen fal, te li ma ko defal ñoom defaluñ ko ko. Li may wax ni lu factuel la, ñi ci mën a teg loxo bari na, te bu wax ko jotee dinañ ko wax. Mi ngi fal ay nit di leen fay, te li ma ko defal defalu leen ko. Man donc na ma déglu rek, may ma nopp bu baax bi laa soxla su ma ko joxee. Li ma bëgg a njëkkee ci loolu mooy wax yi nañ ci génne bàyyi coow li, nañ ko yemale ci suñ biir, parce que bu ñu demee ci bàyyi yi du baax. Donc loolu aussi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Man nag sama cas sax compliqué wul, man fierté laa ci am bu am solo. Li ma ko bëgg a wax mooy gàcce la ci suñu démocratie, moom mu incarné, bokk ci ñi incarné état bi, ñuy jàpp ñi ñuy jàpp ci ay délit d'opinion. Gàcce la ci suñu démocratie. Man dama jëlale kaawu Abdou Nguer, jëlale kaawu Assane Diouf, jëlale kaawu keneen ak keneen. Mais man ci lim ma jaay moom Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla te ma sañ ko nag, parce que daf ma jaay loo xam ni mooy justice.
Loolu la ma jaay, jaay ma maandu, jaay ma dëggu. Looloo tax ma jàpp ni ma waxoon ni kenn waru ko woon jiitu ci bi ñuy bëgg a jàpp kii nga xam ni mooy Badara Gadiaga, parce que ni nga xam ne noonu la ko amee, noonu la amee lu ko naqari ci rabat d'arrêt bi ba wax ko, noonu la waroon ñaawloo lii ñu teg Badara Gadiaga ba jàpp ko. Parce que li ma waxoon laay wax ba tey, donte atte boobu féete na boor ndax li ci xew ñëpp xam nañ ko, mais damay défier ñëpp nag, moo xam homme de lettres la, moo xam nitu yoon la, képp koo xam ne tekki nga corruption à la jeunesse ca prétexte ba ak ca contexte ba, da ngay dem kaso. Ku ko tekki rek laa wax, corruption à la jeunesse, ku ko tekki ca prétexte ba ak ci contexte bi, kaso nga jëm. Donc ci délit d'opinion yi, vraiment dama bëgg mu taxaw ci xeex ko. Loolu ndamam lay doon Ousmane Sonko, parce que itam débat bi dafa war a jax. Mënuloo ñi nga xam ne dañuy wax lu la naqari ñu dem kaso, ñi nga ànd ak yow nga ne leen bu leen dem ci yenn débat yi, mais boobaa débat dootul amati. Fan la débat di am? Kon ñun lan lañ fiy defati? Ñi d'accordul ak yow ku wax dem kaso, ñi ànd ak yow nga leen bu leen dem ci débat yi. Mais alors léegi fan la ñu jëm? Te man ma xam ci ñi ànd ak yow ñoo xam ne débat rek lañ xam. Man Yàlla def ma révélé ci ñu bari ci Pastef fii ci plateau bi, xam leen, nga xam dama daan def ak ñoom, damay def ak ñoom émission di leen xool ndax yéem guñ may yéem. May xool plateau yi ay jeunes yoo xam dañ lay défendre, mais dafa jaadu ñoom ñu génn ci kaso bi, ñu dem ci débat yi, ñu effacer leen ci plateau yi te bañ leen effacer feneen. Loolu mooy li logique, man loolu laa jàpp, parce que xam naa ni am nga ñu xereñ ñu mën a def loolu. Ousmane Sonko, loolu dama la koy ñaan nga fexe ba ñii nga xam ni ci ay comment dirais-je encore, procureur moo autosaisiru, ay autosaisine. Soo gisee ma la koy demander, c'est parce que ku ne xam ne ni autosaisine exécutif am na ci wàll. Dugal ci sa loxo ñu bàyyi leen débat bi jax. Man wóor na ma ne bari na ñoo xam ne bu ñu jàkkaarloog Badara Gadiaga mais raag ak moom ci débat, bu ñu jàkkaarloog Abdou Nguer la même chose, bu ñu jàkkaarloog Bachir Fofana la même chose, Moustapha Diakhaté idem. Suma papa boobu nga xam ni gaynde la, Moustapha Diakhaté. Docteur Ahmed Lo moo ma wax ci moom seede bu doy waar, mi ngi may dégg moom docteur Ahmed Lo, maa ngi jégalu ci li may wax lii. Moo ma wax Moustapha Diakhaté ci ngëm-ngëmam ak ci fitam, moo ma ko wax. Mais nag moom aussi mu xam ni nag wax dëgg Yàlla yi muy def nii na ci génn. Suma papa boobu di dugg ak a génn, mais vraiment soxla nañu ko, mais nag na xam ni fii lu mu jaay ñii ñu jënd ko aussi, te duñ ko ko yombalal, te ñun soxla nañ ko quoi, vraiment na noppali ko. Donc loolu aussi dama bëggoon mu ñu waxtaanee ko, ñu wax ci rek suñu xalaat. Maa ngi koy demander ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko mu libéré débat politique bi. Dafa jot quoi, franchement. Mbiru Farba Ngom li ma ci waxoon du ma ko dindi. Médecin bi xool na ko, nee na na génn kaso. Léegi waxaat nañ ni léegi ñetti médecin la ñuy wax. Léegi ñetti médecin yooyu bu ñu nee dara dalu ko mu dara dalu ko mu desaat ci kaso bi. Man waxuma ñu def nañ ko atte yoon. Man loolu laa wax, atte yoon mooy bu médecin bi ne dafa war a génn kaso, na génn kaso. Lañ ko jiiñ nag, man sama yoon nekku ci, liggéentiwu ma ko, waxoon naa ko, dama koy waxaat. Man du ma toog fii naan nañ ko dama koy défendre wala lii du lu ma defal, du lu ma ko defal. Mais bu fekkente ni yoon lii la ñu wax, nañ ko atte mu dem yoonam. Mais je réitère samay propos ci ki nga xam ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko, di sama premier ministre. Nañu jàppale débat bi jax. Loolu dañ ko soxla ci réew mi. Ñii bu ñu nekkee kaso, ñii nga ne leen bu ñu dem ci plateau yi, mais débat ñun lan lañ fi def? Loolu aussi vraiment nga loolu dafa, loolu daal bëggoon naa ko wax. Sonko mooy Jomaay nag, Jomaay mooy Sonko, fii lañ ko tëggee, fii ci plateau bi. Ma leen di ñaan rek nag, bu ñu demee ba Sonko nekkatul Jomaay, Jomaay nekkatul Sonko, nañ ñëwaat fii ñu waxe ko fi. Loolu ñëpp xam nañ ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay Sonko, fii lañ ko tëggee. Loolu vraiment ma ni woon aussi naa leen ko nañ ko waxtaanee. Man Yàlla daf ma dimbali ba nga xam ni par parloo ak péete, franchement Yàlla dindi na ko ci man. Loolu dama koy sant suñu borom. Rassurez-vous, le premier ministre Ousmane Sonko, rassurez-vous yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak moom fii ci groupe Futurs Médias, kenn du ko fi xeex. Bis bu ma fi nekkoon ñu koy xeex, ma génn fi. Mais bis bu ñu fi nekkoon ñu koy xalamal comme ni ko sam papa di defee, ma génn fi pour mu leer. Donc loolu aussi mu leer, dama koy rassurer davantage. Soxla nañu débat bi, soxla nañ kàngamam yi nga xam ne daf leen am, te vraiment ñu mën a défendre son projet, défendre son bilan, Ñu ñëw ci débat yi nga xam ne moom la groupe Futurs Médias di animé. Loolu moo nekkoon sama speech boo xam ne bëggoon naa ko vraiment wax ko, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne ñu bari nag taxaw nañ ko, parce que man ci laa xam ni sama papa ku baax la. Ndekete amul benn kilifa diine bu ma woowul ne ma man maay sa papa, amul benn kilifa diine bu ma woowul ne ma ñoo bokk papa. Donc loolu aussi dama koy rafetlu, am ci fierté ci suma papa, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Salaam salaam gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Am ngeen jàmm? Boo leen seetaanee vidéo bi, abonné leen, di like, di partager. Yéen a ma ngeen a xam. Déglu ngeen vidéo boobu jeex, déglu ngeen li nga xam ne Pape Ngagne Ndiaye wax na ko. Pape Ngagne Ndiaye nag, dama yaakaar ne moom dafa làq baayam quoi, tagg baayam ne baayam ku baax la, ñaanal ko yal na ko Yàlla may wér ak gudd fan. Amiin. Pape Ngagne, nee nga tamit sa yaay ñaanal na la quoi, nee na sa coow li nga xam ne am nga ko fan yii nii, yal na nekk sa jàmm ak sa jàmm yaram quoi. Mais Pape Ngagne, yow da nga bëgg sa baay quoi. Man loolu moom ma gën a neex si yow, da nga bëgg sa baay, da nga bëgg sa baay, ñaanal nga ko sax. Waaw, nee nga sa baay bu baax la. Yow wax nga loolu ba pare, yow nee nga coow li nañ si génn bàyyi quoi, nañ si génn bàyyi. Nga ne boo waxee loolu rek Sonko dina comprendre ngay waxee. Mais da nga fàtte ne Sonko baayu jàmbur la. Wala yow, man daal Sénégalais daal benn affaire moo ma jaaxal ci moom quoi. Pour moom, moom rek moo am baay, pour moom moom kese moo am yaay, ñeneen ñi garaawul quoi. Mais moom ndeyam kenn du ko laal, baayam kenn du ko laal, mais ñeneen ñi moom garaawul quoi. Pape Ngagne Ndiaye, loolu nga def yow, loolu nga def. Sonko nit ñi dañ koy saaga chaque jour, nga dégg ñu koy wax ay wax yu ñaaw fii nii, da nga koy déggaan te baayu jàmbur la, baayu jàmbur la. Wala yow, pour yow Sonko amul ay, Sonko amul njaboot, lu ko nit wax dagan na quoi. Yéen loolu ngeen jàpp, lu fu nit wax Sonko dagan na, loolu ngeen jàpp quoi. Wax Sonko lu ñaaw ñu teg ko si yoon, ngeen ne loolu du yoon quoi, dañ ko war a bàyyi mu dem. Yéen ku laal seen baay ngeen jóg, ku laal seen waajur ngeen jóg, ci ku laal Ousmane Sonko ngeen ne kooku deful dara, garaawul quoi, nañ ko bàyyi mu dem. Wala yéen da nga ne yaakaar ne yéen kese yéen am ay waajur quoi. Non, nee nga Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Ci plateau boobu noonu lañ ko nasee woon quoi. Loolu nga wax Pape Ngagne, juum nga de. Gis nga gars yi bu ñuy taxawal Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, yëgoo ko sax. Pour yow non, nga yaa ngi naan sa bopp, parce que alxuraan yaa ngi naan sa bopp, yaa ngi naan sa bopp dëggantaan. Dama lay wax benn affaire nag, dama lay wax benn affaire quoi. Yow nee nga Sonko na libéré débat plateau yi quoi. Ay nitam moom Sonko am na droit wax ay nitam bu leen dem ci débat yi. Waaw, comme que da ngeen di dem foofu ñu leen di saaga, di saaga seeni njiit, di leen di toroxal foofu noonu, bu leen di demati fu ñu leen di toroxalee. Sonko noonu la ko waxee, Sonko noonu la ko waxee quoi. Léegi nag ñi nga xam ne jàpp nañ leen, lan lañ leen jàppee? Ma dégg nga naan nañ leen bàyyi quoi, liñ def garaaw, nañ leen bàyyi quoi, ñoom ñu libre ñëw ci plateau yi gars yi débat. Ñoom lan lañ fi nekkee woon? Saaga, xaste, loolu mooy débat. Pape Ngagne nag yaa ngi wàcce sa niveau quoi. Man Pape Ngagne bi ma gis léegi nii, wax dëgg fa xàmmeewuma la woon nii quoi. Pape Ngagne, wax dëgg fa Yàlla, yaakaaruma woon ni naa fekk nga comme nii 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 nii, man yaakaaruma woon loolu quoi. Mais lu tax yéen waa TFM du leen aate dëgg quoi? Man loolu moo ma gën a jaaxal ci yéen, doo leen mës a aate dëgg. Yéen daal leen am na droit quoi wax Ousmane Sonko lu ko neex, am na ci droit quoi, garaawul, Sonko du dara quoi, pour yéen garaawul quoi. Mais bu fekkee keneen la quoi, ngeen ne noonu loolu waru mën nekk quoi. Fan ngeen teg loolu noonu? Sonko yéen ngeen jël ngeen def ko seen mbalit, ñeneen ñépp nangoo woo leen ku leen laal quoi. Pourtant ñi ngi défendre noonu noonu yëpp, ay Badara Gadiaga, ay Abdou Nguer, ay xaw ma naka foofa nag, ay Moustapha Diakhaté, ay Assane Diouf, lan lañ fi waxul lu bon? Lan lañ fi waxul lu bon? Assane Diouf moom dama ko jéggi moom, kooku moom dafa def ko yow saaga Sonko ba doyal, Ñëpp di ko dégg. Ma dégg yow Pape Ngagne, yow nga naan dañ koy défendre quoi pour ñu génnee ko prison. Ak kooku saaga yu ñaaw yi nga xam ne saaga na ko Ousmane Sonko. Abdou Nguer noonu Abdou Nguer wax na ko ñëpp dégg, nee na ko fay ay millions mu taxaw saaga Ousmane Sonko. Moom loolu moom nëbbu ci dara, leeral na ko ba mu leer. Comme ñu teg ko la nga ne ñu bàyyi ko quoi, nga ne ñu libéré ko. Badara Gadiaga bu mujj bii nii lan la fi wax, lan la fi tuumaal Ousmane Sonko, nga ne ñu bàyyi kooku noonu mu génn. Après ñoom li ñuy yegg Ousmane Sonko moom, Sonko moom mooy ñaaw yaay quoi, Sonko mooy ñaaw yaay, lu ko nit wax dagan na. Seen affaire naafeq yi bàyyi leen ko quoi. Sonko dafa am njaboot, am ñu topp ci kawam. Loolu laa bëgg ngeen dégg bu baax a baax. Sonko dafa am njaboot, Pape Ngagne, wala yow xamoo loolu, wala yéen da ngeen a jàpp ne Sonko moom du nit ba ngeen jël ko def ko seen mbalit quoi. Dabaa leen seen biir, dabaa leen seen biir. Sonko téye na ay nitam, dootuñu ñëwaat ci seeni plateau yooyu noonu ñu leen di xas di leen di saaga. Buñ fi ñëwee ñu saaga leen, ñoo ko teg seen bopp. Comme que suñu njiit wax na ko, Sonko wax na ko, nee na leen bu leen demale ci plateau yi leen yi ñu leen di saaga, ñoom déggal nañ ko, toog nañ. Yéen journaliste yi nag ak opposant yi, débat leen seen biir quoi, chroniqueur yi débat leen seen biir. Waaw, ba ma xam nag yow nga ne ñee bu ñu leen tëjee ñii ñu tere leen dem ci plateau yi, yéen bu yëppoo ngeen bàyyi, lan ngeen fiy def? Yéen a xam, waxtaan leen seen biir rek. Waaw, Yàlla baax na. Ngeen bàyyi seen dof-doflu bi. Sonko nit la comme ñëpp. Waaw, doomi aadama la comme ñëpp, dafa am njaboot comme ñëpp. Waaw, du ñu nangu nag ngeen koy saaga làq seeni waajur. Kuñ tudd waajuram ci yéen da ngeen di génne ngeen seen waajur bu baax la quoi. Waaw, nangu nañ loolu noonu, ku nekk am nga droit ne sama waajur bu baax la, mais tamit waajuru jàmbur ngeen bàyyi ko. Waaw, waajuru jàmbur ngeen bàyyi ko di saaga, bàyyi ko di ko wax ay wax yu ñaaw. Waajuru jàmbur la quoi, comme yéen ni ngeen amee ay waajur. Man loolu moom dama ciy insister bu baax a baax. Pape Ngagne Ndiaye, damay insister foofu noonu bu baax a baax. Ni nga fonk sa waajur, ne nga woyam bi mooy neex na torop, tàgga jaay bi ni nga ko fonkee, ni nga fonkee sa yaay. Waaw, bëggoo kenn ku leen saaga boo tax nga ne coole nañ ci génne waajur yi. Bul fàtte ne Sonko waajuru jàmbur la, def ko sa bopp bu baax a baax. Bul fàtte ne Sonko waajuru jàmbur la te moom am na ay waajur. Waaw, comme que nañ ci génnee waajur yi nag, génne leen ci seen wax jooju noonu Ousmane Sonko quoi, dafa leer. Bëggee naa leen gars yi, abonné leen, di like, di partage vidéo bi. Yéen ma gën a xam fan yi moom temps bi laa amul noonu quoi, moo tax même démb sax defuma vidéo sama gars yi. Mais gis naa ni ngeen di taxawoo bu baax a baax ci chaîne bi, gis naa ni ngeen di abonné, gis naa ni ngeen di like vidéo yi, gis naa lépp, gis naa ko. Waaw, gën leen ko yokk rek. Dama bëgg daal balaa yàgg dara ñu motal 100 000 abonnés yi sama gars yi. Jàpp leen si rek, mën ngeen ko de, ku seetaan vidéo bi abonné bari Yàlla léegi 100 000 abonnés yi man te xam naa ne yéene ngeen ma ko quoi, yéen ma gën a xam. Def leen loolu, ñoo bokk liggéey bi quoi. Waaw, te Pape Ngagne Ndiaye nag dafa am lu ma lay waxaat quoi, dafa am lu ma lay waxaat. Sa papa jooju noonu booy ndaga, ni nga ko bëggee, ni nga ko jàppee, ni nga koy ñaanalee. Ah, Pape Ngagne, Sonko am na ay doom de, doomam yi bëgg nañ Sonko trop. Waaw, ñoo ngi ñaanal Sonko, Sonko mooy leen di ñaan. Da ngeen a war a xam ne waajur waajur la rek. Waaw, même bu nekkul sa waajur, waajuru keneen, loolu ngeen war a xam. Waaw, bul dóor waajuru jàmbur nag nga ñëw làq sa waajur. Te loolu laa gis foofu quoi, loolu laa gis TFM. TFM moom loolu laa fa gis. Pape Ngagne Ndiaye dama foogoon ni dëgg la, mais vraiment Pape Ngagne Ndiaye bett na ma trop. Barke Alxuraan, Pape Ngagne Ndiaye bett na ma. Xaw ma woon nii dina taxaw taxawaay bii nii. Man képp koo xam ne dégg naa la rek ngay défendre Abdou Nguer, wala ngay défendre Assane Diouf, wala ngay défendre Moustapha Diakhaté, wala ngay défendre saagakat yi nekk ci plateau yi ay ñoom Badara Gadiaga, su ma déggee nga leen di défendre rek damay génn say mbir bu set wicc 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 wicc. Ndax défendre saagakat mooy yaa ngi koy encouragé mu saaga.
Yaa ngi défendre saagakat, yaa ngi koy encouragé mu continuer ay saagaam. Est-ce que loolu tamit dëgg la quoi? Est-ce que loolu war nañ ko nangu ci dëkk bi? Loolu ndax war nañ ko nangu ci dëkk bi quoi? Saagakat bu ñu fi jàpp ngeen taxaw naan da ngeen koy défendre pour lan? Pour lan? Pourtant bu leen saaga woon yéen du leen neex de. Lan moo tax mu ñu saaga keneen mu neex leen? Parce que kooku ngeen di xeexal. Pape Ngagne Ndiaye, dégg naa nga naan Sonko kenn du ko xeex fii nii, moom ngeen di xeexal, Sonko ngeen di xeexal, moo tax ngeen di défendre ñi nga xam ne ñooy taxaw di ko saaga. Noonu la fa demee, nañ ko wax rek benn yoon du dee quoi. Sonko ngeen di bañ a gis, loolu dafa leer. Kon gars yi, abonné leen di like, bàyyi leen ñu yemale foofu vidéo bi. Jaay sama gars yi, ba ci beneen vidéo.